Ramadan, Ya Ramadan, the month of Quran, peace and mercy, feeding the poor, Marhaban Ramadan, oh, oh, Ramadan, Ya Ramadan, the month of Quran, peace and mercy, feeding the poor, Marhaban Ramadan. Ya Allah, اجعل في قلوبنا وأرواحنا نور القرآن، واجعل إيماننا بك إيمانا قويا، وتقوانا ببركة رمضان، ببركة رمضان، in the bless of Ramadan.
Knock, knock.
Entrez, yegsil.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ah, kii du magu jàmbur?
Moom la.
Yow noo def? Namu naa la.
Maa ngi Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm? Yegsil, toogal.
Jërëjëf.
Yow gëj naa la gis de.
Maa ngi fi rek.
Naka koor gi ak tàngaay bi?
Wallaay, koor gaa ngi nii rek, ñu ngi si kawam. Waaye tàng. Ha, naaj bi fan yi daf dee tàng.
Yombul.
Jànq, xanaa dangaa génn, yaa ngi nice de.
Ay waay, jërëjëf, dama bëggoon génn nii doxantu, dafa am sama benn kër xarit bu ma waroon dem.
Ah, kon de sant Yàlla fekk naa la fi.
Alhamdulilah.
Naka or bi, mbaa yaa ngi góorgóorlu bu baax?
Waaw, maa ngi góorgóorlu.
Ah, koor gi moom metti na de.
Ah, maa ngi ciy goota goota de.
Ah, looy xaar nag benn tey dara ñëwut?
Ah, mag ji, xanaa nga ñaanal ma rek.
Ah, ñu ngi yokk ñaan nag, bàyyi leen dàq bi. Heure bi bu jotee rek jël leen. Ah?
Non.
Bàyyi dàq bi.
Du affaire yi dàqe sax. Waaye xam naa bu jotee rek. Incha Allah dina yomb.
Waaw, baax na, ñu ngi xaar. Ah, ndax jigéen moom taaram sëy la. Soo sëyee rek sa taar si lay génn. Ndax xale yu góor ñi léegi, ah, duma wax baaxatuñ de, waaye dugg bi di génn bi bul ko nangu. Ndax loolu dafay yàq deri jigéen ñi. Te jigéen lépp luy rafetal deram dafa war a rafet. Ëllëg ak sibir bu la ñëw nit ñëw utsee, lu ñuy wax kooku ku baax la. Këram tànk du fa dugg di génn. Kon nag loolu ngay sàmm, continuer ko. Koor gi tamit nga jëm see góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ndax weeri koor gi dañ war a di sol lu baax ñun jigéen ñi. Surtout xale yi jigéen ñi moom léegi dañ miin leen. Bu koor gi jotee, bu ñu ooree benn 15 days, 20 days, ñu ne la damay defar suma yaram bi. Te loolu warul nag. Ah, nga naan suma mbubi julli bi daf may yolom ak dama làppa ak dugg na fi, génn na fi. Góorgóorlu leen si or bi de.
Incha Allah.
Ah, su ko defee incha Allah Yàlla nangul ñu koor yépp. Ah, ñu gën a góorgóorlu.
Amiin.
Waaw.
Magu jàmbur, dinañ def loolu bu soobee Yàlla.
Waaw.
Dinañ góorgóorlu si koor gi bu baax a baax. Te li nga wax itam dinaa ci bàyyi xel bu baax, dinaa ci bàyyi xel. Incha Allah.
Bàyyi.
Naka an sa goro?
Suma goro mu ngi fa.
Mbaa deful dara?
Déedéet, deful dara.
Ay waay, naka toggu koor yi?
Ah, ñu ngi si kawam de, xanaa métti ak marché bu seer bi. Ndax xam nga léegi moom lu nekk yokku nañ ko, price yi yépp a ngi yokku.
Wallaay.
Fu mu nekk moom dañuy góorgóorlu rek, yërëm suñ borom kër yi, ndax li ñuy jox moom dañuy sant Yàlla rek. Ndax Yàlla mu ne lu ndaw loo am rek nga sante ko Yàlla.
Sutur la si.
Kon am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi soxla lu ñu am te amuñ ko.
Dëgg la.
Ah, kon yal na Yàlla yokk rek.
Amiin waay, amiin, yal nañu Yàlla defal sutura waay.
Amiin, amiin, amiin.
Macha Allah.
Maa ngi ñëw dem, dama ne ma jaar fi rek waxtaan ak yow. Gën laa ñaax rek nga gën a góorgóorlu. Incha Allah. Waaye dinañ déggante taay.
Ay waay, kontaan naa magu jàmbur, kontaan naa trop si seet bi.
Ñoo ko bokk.
Fill our heart and our soul with
Weeri koor gi.
Xam nga tey ooro, loolu moo tax nga nekk si fun bi di fox nii.
Waaw.
Ah, Yàlla defee na ba nga pare sangu nag, soo sangoo nag ba set janaaba, du xam nga nañuy sangoo janaaba?
Waaw kay.
Ok, sant Yàlla.
Suñu ustaas jàngal nañu loolu.
Ah, jàngal na la.
Waaw.
Ah, yow seen ustaas baax na.
Bu baax. Xale yu ndaw yi sax mun nañ ko.
Ah, yow daara boobu moom doo fa génn de, dangay continuer rek.
Waaw.
Léegi soo sangoo janaaba ba pare na nga commencé or bi de, bul bàyyi comme yeneen jànq yi lu ñuy def. Su ma ooree sama yaram bi day jeex, sama yére bi daf may yolom. Xam nga li Yàlla moo ko santaane, benn weer la rek, dañ ci war a oor te jaamu si Yàlla, ah, ndax ñu mën si am gërëmu Yàlla.
Du noonu.
Waaw, noonu la sax.
Waa man daam wéetal na ma de doom.
Nama naa ko.
Daam.
War naa ñëpp si léegi sax.
Yow ana awe bente?
Bu ma laaj affaire yi kooku. Lijjante uma kooku sax.
Ñu bëri seytaan.
Du ma dee xam ne ndax mu si kër bi wala mu.
Est-ce que mu ngi or sax?
Kooku mi xam ne du dee or.
Xam naa mu ngi sàcc ndox di naan rek.
Noonu rek la mel.
Kooku. Yàkkamti naa daam ñëw sax. Benn bés sax waroon naa liggéey sax ñëw jox ñu 200 wala 300 sax.
Ak dee la Loolu ak
si dépense bi. waaye du ko def suñ tegee ndogu bi mu mel ni mbaam nga
mel ni moom moo gën a xiif ñu oor yi. Fekk oorut sax.
Man kii.
Mu man dama ko dee overla mere su ma ko gisee sax.
Balaa may dee sa angaleem bi. Angaleem bi du la dee réer.
Sorry for yourself. Mu la njëkk a may.
Gàcce.
Xaw ma fan la jëlee waxin boobu de waaye sonal na si gémmiñam bi de.
Kii moom rek laa jéppi ci kër bi.
Waa anti Fatima. Xeda bi desutoon.
Ay yow xam nga naa la desal xëdd nag sama doom bi nag.
Li moo tax ma bugga la yow. Danga ma bugga du ma di fàtte.
Yow ma fàtte la.
Loo toogoon ni may da sax. Ganaar.
Waaw.
Chicken.
Chicken ma roof ko nag.
Ah.
Jinjar bi.
Waa saf na.
Saf sap. Wala bala naa la drinks bi sax mu ngi si fridge bi.
Ah. Yëpp.
Yëpp. Sama doom ji. Dawal nga dem lekk dégg nga.
Waaw.
Oye bente balaa muy ñëw su nekkul rek na la weer de xam nga moom mbiram. Illallah ku ma waxoon ni duma ko gëm kii Ablaye la wala seexandooram la.
Moom la de.
Kii de du moom.